Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu saf Seneweb TV ak seneweb.com, di ñu si topp bés bu Yàlla sàkk, rawatina rek di teewlu Góomu Xol comme ni leen koy dégtalee. Tey nag ñu ngi fii ci gàddaay seet si suñu benn mama ba nga xamante ne ni doomam moom moo disparaître, yàgg na lool ba tey gisagu ko. Ñu fas yéene Sekk ak moom waxtaan, mu gën ñu dikkal ci mbir yi, waaye itam gét rek ku ko mën a gis mën ko see jàppale ba mu gisaat doomam joojee mu dellu si waat si ay loxoom. Dama koy nuyu ba ko mu nuyanteeg yéen, ñu gën a xuus si waxtaan bi. Mama, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyanteeg ñu lay seetaan fii si Seneweb.
Maa ngi leen di fay kenn ku nekk ak turam ak santam, di sant suñu borom bu baax a baax. Maa ngi am kontante tam seen teewaay bi tey fii ci sama kër.
Jërëjëf, jërëjëf. Tur bi naka la?
Khady Bassène.
Mama Khady Bassène, sa doom réer yàgg na lool gisoo ko. Sa doom ji naka la tudd?
Mohamed Diop.
Demam bi naka la demee?
Demoom bi de daa feebar depuis bi président bi toogee ci nguur gi ba léegi. Léegi ñu ko doon faj ba daaw ma naroon ko yóbbu Casamance. Semaine boobu la jóg rekk dikkalewu sax, ndax bu musoon a dikkale damay tëj bunt bi. Ñun ñoo añ, moo njëkki jóg. Mu ne ma ça va, ma ne ko doo añ, mu ne ma sama yaay c'est bon. Léegi mu dem tëdd ci kaw lal bi, ñun ñu wàcc ci suuf, mu nekk fi ci biir ak sëram bi. Mu jékki-jékki sëram bi yuuxu, mu ne ma yaay Amet wàcc na, daw si na. Ma ne ko ñun ñu ngi ci mbedd bi, mu ne ma mbedd bale lay jël. Ma ne ko ah gisuñu ko. Ma ne ko waroo ko bàyyi mu génn de. Nii demam bi nii la demee. Chaque jour dañuy wër ba sonn. Dem nañu gendarmerie Kër Massar, ñàgg police Géejuwaay bi bu Asecna, Yëmbal, police bu nekk dem nañu fa. Ba fan fu nekk Grand Yoff yépp photoom yaa nga fa, amu fu ma demul. Rajo yi dem naa rajo bu nekk, Youssou Ndour rajo bi, rajo Sidi Lamine Niass, Sen TV jàllale nañ ko tës, fu nekk laa baagante dara. Chaque jour dañuy wër rek ba guddi ñu ñëw. Ren ñu ngi añ, ñu ngi reer, gëm naa Yàlla bu baax.
Massa yaay booy. Léegi moom feebar bi ban façon feebar la, naka la ko dikkalee?
Amet bu jékki-jékkiyee day waxtu rek, day waxtu rek, di ree rek.
Yan façon wax la doon wax?
Day waxtu rek, day waxtu rek, di ree rek. Bu jékki-jékkee ne naam, bu jógee brusquement rek day dem, day dem.
Comme si que daa am lu ko woo mu wuyu ji.
Voilà.
D'accord, loolu ba mu koy dal dafa fekk muy jàng wala si lan la ko fekk?
Waaw, boobu presque affaire bi bu mu ko dabee, xam naa ne sëriñ yi dañuy ne bu muy xale li ko dugg, ñun xamuñu ci dara.
D'accord.
Mu bàyyi jàngam, papam dugal ko mécanicien, mu jékki-jékki bàyyaat mécanicien bi.
D'accord.
Ma nekkoon fii ci kër Biram Jeng, mu am benn jarbaatam buy ñaw foofu, ñu ne ko jëlal jàppale ma nga téye ko foofu na tànda. Affaire bi nag mu commencé di takkaranaasu, bu jékki-jékkee day dem. Papa ne ma kii amu fi xarit, il faut que ma xam doxam boobu ndax dafa am xarit ci kanam fu mu dee dem. Feeb waa boobu papa mu ngi bëgg a gëstu mu xam lan moo arrivé doomam bi.
Boobu xamagu leen woon.
Keroog ñu jékki-jékki rek jóg rek dem, ma daal di ko ma ne ko mu ngi noonu di dem. Topp na ko ba si ASECNA bi bu police, ASECNA bi bu Yëmbal. Mu ne mu commencé di wax di sànni loxo yi. Mu waaxu mu téye ci loxo bi, mu ne ko Ahmed fooy jëm? Mu ne ko papa damay doxantu. Mu ne ko waaw retourné ñu ñibbi nii. Mu egsi mu ne ma sama doom bi maa ngi door a gëm ne feebar moo nekk si moom.
D'accord.
Mu commencé di fu nekk dem na fa. Dëkk bu nekk fii Dakar ba dëkk kaw yëpp dem na fa.
Ci faju olof yi.
Faj olof yi, faj tubaab yëpp.
Def na ko.
Def nañ ko, nda daaw naa ko yóbbu fii Fass Mbao. Fu ñu fajalee maladie mentaux. Dara. Ma jékki-jékki ma ne ko année boobu bàyyi ma yóbbu ko Casamance. Ñu essayé foofu ba xam. Ñu nekk fa presque at ak ay weer. Mu woo ma téléphone mu ne ma delloo si leen fii kontaneegul ba léegi kay ñu continuer fii ñu dellu si fii. Mais duñu ko bàyyi mu génn buntu bi. Lu tax ñu koy kii def ñu dëkk fii pour sécurité bi bu de ko nee dañuy caabi téye caabi bi du am fu muy jaar pour mu rëcc mu daw mu dem.
Kon moom bu bëggee dem dafay ne kut ko kut na génn.
Waaw, bu jógee rek day daal di daw carrément. Bu muy génn fii solu dàll day mel ni ku ñu xaftal, day daw rek génn dem.
D'accord.
Noonu.
Noonu lay def.
Noonu la dee def. Feebaram bi yeneen say bu demoon bu ñëwee le lendemain xel bi bu dellu si boo ko waxee Ahmed lu tax nga dem, mu ne ma yaay man xaw ma lu may yóbbu sax. Boo ko ne foofa naan mbaa mu ne la si oto yi yàqu yi nii.
Donc daal mën nañoo ne xel bi day dem ak ñëw.
Day dem ak ñëw, mais temps boobu mu ngi doon jël garab hôpital, mais bii yoon dañ ko arrêté parce que il est diabétique.
Ah d'accord.
Bu ñu demee Casamance diabète dafa génn ci moom. Ma ko doon faj foofu Kenya bu Ziguinchor. Waaw, pour diabétique bi.
D'accord.
Def nañ ko scanner ci hôpital bu mag bi yëpp.
Moom ba mu demee léegi ñaata weer la def wala ñaata at la def?
Moom kay mat na at ak ay weer.
At ak ay weer.
Waaw, parce que bu mu génnee fii mois màggal bu daaw bi balaa bi feebar bi di commencé dugg si fii corona bi tuuti tuuti. Moment boobu la dem.
Ba tey.
Ay waa.
Ba tey mosu leen dégg aussi ñu ne leen gis nañ ko fii wala
Ba tey boo seetluwee ci ñi di seet sax dañu leen ne mu ngi béréb sangam, da ngay wër ba sonn suba ngoon. Daaw nu ñuy sóoree ceeb bi nii noonu lañ koy tuure. Ren tane na, maa ngi gëm yàlla lekk di naan, mais daaw munoo fexe mukk ba dara dugg suñu biir, chaque jour wër ba guddi.
Chaque jour da ngeen di génn di wër.
Ba guddi.
Si yan gox ngeen ko doon wër wala yan gox la doon faral?
Ay Kër Massar ba ñàgg, ay Géejuwaay, dem Grand Yoff, dem ville Dakar. Dakar bu mu réere ba mu am 8 mois am na ku ko gisoon foofu ba port.
Njëkkoon
Wër nañu foofu yépp, gisuñu dara. Ñu dellu si fu ñu wax mu nga fa, dem nañ fa Fass Mbaaw yépp, fépp lañu wër.
D'accord.
Fu mu doon fajoo yépp dem naa fa ñaari yoon xam ma ñetti yoon ak papam. Ñu gis ñeneen tam foofu ñu ramassé yóbbu foofu. Ndax yóbbuwuñu woon photo bi, ñu ñuy naan boo leen indi woon photo bi ngeen bàyyi ko fi, bu dee ramassé nañ ko indi fii. Ñu woo leen. Ñu ne la ay loxo neen la ñu ñëwee ba xam tante chance. Ñu ne indiwuñu ko fi. Mooy moment bu ñu doon ne dañu doon ramasser les maladies mentaux noonu. Te man xaw ma fu ñuy ramasser les maladies mentaux di def, parce que bu ma mujjee dem police bu fii Malika, ñu ne il faut que ma def recherche ci ñi di ramasser les maladies mentaux yi leen toppatoo. Mais xaw ma fi fenn.
Xamoo fi fenn.
Déedéet.
Ba tey police aussi amagul dara lu ñu xamal par rapport
Déedéet. Parce que ñoom gendarmerie bu Kër Massar daaw bu ma fa demee dañu jël photo am carte d'identité bi dugal ci seen ordinateur yi, ñu ne dañ koy séddale yépp kii bi yépp, police ak gendarmerie fu nekk.
D'accord. Moom ñaata at la am?
War na am ay 28 ans yooyu de, parce que lu ñu bind fi papa mu ne âge bi passé na 26 ans.
26 ans.
Waaw.
Weesu na 26 ans.
ay 28 ans yooyu léegi.
D'accord. Moom mooy sa taaw wala?
Moo topp ci taaw bi.
Ah, moo topp ci taaw bi.
Mais mooy taaw bu góor.
Mooy taaw bu góor. D'accord. Mama, naka nga dundee lu tollook at wa illaa lu ko ëpp sa doom réer, ngay wër fu ne dem fa, nga dem fa gisoo ko, def ay recherche, def ay kii communiqué lu nekk, te ba tey amoo ci benn revenu?
Na gëm ci yàlla rek, waaye yëpp ci loxo yàlla.
Nit boo dundee di nga mus a ñam ba neex, ñam ba naxar. Ñu bàyyi yëpp ci loxo Yàlla ba suñu borom delloosi ko, am nañ ci yaakaar. Ci suñu loxo, jàmm ak salaam.
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi, yal na ko Yàlla niit.
Loolu rek.
Ci sa biir wax yaa ngi mel ni yaa ngi may xamal ne buy dem dafay mel ni comme si dafa dañ ko woo mu jóg dem, ndax day wuyu rek dem, ndax am doonul aussi ay affaire rab, amu leen ay tuur ak yi ni mel.
Noonu lay def. Man sama côté pap am nañu ay bagages parce que sama pap moom catholique la. Papam catholique la. Mais doom baayam yi ñoom bagages yi lañu yor. Daaw woo naa leen. Ñu xamal ma lu ñu ma xamal. Jot naa la yónni 15 000. Mais ñu ne ma des na. Moo tax fu mu nekkee nii ba su ma jotee dara rek dinaa dem Casamance.
D'accord, Yàlla baax na incha allah.
Dina baax, dina baax.
Lan ngay wax ñu lay seetaan, ban message nga leen di lancer?
Ñu may seetaan, maa ngi sàkku dimbal. Ku ko mënta gis fu mu mënta nekk, mu jàppale ñu, mu woo ko, mu téye ko. Amet boo ko tegee fii rek nga ne danga koy téye, bàyyoo ci xel, day dem, day dem. Bu jógee rek day dem, day dem.
Day dem.
Xanaa nga naxante ko, nga tëj ko fenn rek. Mais bu dee danga koy toogloo fii, doo ko mën a téye.
Dëgg la.
Parce que lu mu àndal am doole. Fii papam temps bu mu ko doon faj fii, dañuy téye ñun juróomi nit ba sonn. Ku nekk dangay ñàkk tooy xepp.
D'accord, mu mel ni da koy may doole.
Doole bu bari, doole la àndal.
Léegi kon ku ko gis rek mën na leen woo ci seen numéro yi.
Waaw, si numéro yi, waaw. Mu jàppale ñu ngir Yàlla, yonent bi.
D'accord, d'accord, incha allah. Jërëjëf yaay booy, yal na ko Yàlla nit. Donc ku ko gis rek mën ngeen woote ci numéro yi nga xamante ne ni day affiché ci baax bi nekk aussi en même temps ci photo bi nga xamante ne ni moom ngeen di gis ci écran bi.
Amiin.